Bu ma kenn wax ni ay kàddu yu avocat la, bu ma kenn wax ni kàddu yi parparlo la, bu ma kenn wax ni kàddu yi mënta am solo ci dundinu askan wi te ku nekk war na ci bàyyi xel. Maître Khoureychi Ba avocat la, dafa wax kàddu gu am solo. Fokk ñu arrêter di jouer ak ndaw yi Sénégal. Il faut arrêter, il faut cesser de jouer avec cette jeunesse. Kàddu gu am solo. Ndaw yi nekk ci Sénégal dañu leen fowe, fowe seen personnalité, seen dignité, seen valeur, génne ci ñoom courage, détermination, génne ci ñoom gëm seen bopp ak développement personnel, génne ci ñoom dóor waar ak dem ba jeex, ngir gëmloo leen am am bu yomb ci jaar-jaari politique, gëmloo leen défendre sa leader ak fi nga jëm, gëmloo leen ñàkk a mën a partager, gëmloo leen ñàkk a accepter adversité. Te yépp doon ay danger yoo xam ni war na jeex ci ndaw yi nekk ci Sénégal. Ndaw yi dem nañu ba wóolatuñu ni fu ñuy kocc kocc mën nañu fa am dara, ndax dañuy gis ndaw lu leen gën a tuuti ay at, gën leen a néew waxtu yu muy liggéey, gën leen a am ay moyens ci anam yépp, te duñu xam lan moo tax, parce que nañuy séddalee koom-koomu réew mi moo teguwul ci ak mandute. Ndaw yooyu nekk ci àll bi ñoo bay seen gerte ba noppi, ñu ni leen gerte gi 56 dong ngeen ko mën a jaayee. Béykat boobu di xale mooy ñëw di jaay ci arrêt yi nekk ci Ndakaaru. Yenn saa yi ñu singali leen, jël seeni bagage yóbbu ko te naan leen dëgg na dëgër bopp. Yenn saa yi sax ñu jàpp leen, yenn saa yi sax ñu liif leen. Ndaw yooyu tey amoon seeni ay tool di fa bay, lañu nangu seeni ay tool. Ndaw yooyu amoon seen gaal di ci napp, ñoo dem ba bu ñu nappee def ci géej gi lu tollook weer, mënatuñoo jàpp sax benn jën. Ndaw loolu moo qualifié ci liggéeyam, ñun ko doog fi liggéeyee. Ndaw loolu moom qualification mënut a gagné benn chantier, mel ni dañ ko yéenewul alalu réew mi. Bu commencé liggéey, ñu ni ko du fi, singali ko ba sax tuumaal ko. Ndaw li dem ba gëmatul boppam. Maa ngi gis xale bu dee ci immigration clandestine bi, da doon liggéey ci réseau câbleur yi nekk ci Sénégal. Ay tubaab ñëw fi accaparer marché bi ci anam gu kenn xamul lan lay niru. Ñun bi ñu ci am taxul mu am doole. Sénégal yi xemmee muñu ko. Complexe bi ñu jàpp ñun waa Sénégal tax koo gis canal la gën a xemmeem TNT. Réseau man yu bari tey takk seeni kaakaaki dëbës, jël géej gi dem mbaa dee. Te li ko sabab mooy mënoon nañu di liggéey te dina gën a yomb ci consommateur bi, wante itam ñoom ñu daan ci seen doole, sans compter emploi yi nga xam ni ñoom la ñuy jël. Nañu moytandiku di fowe ak ëllëgu ndaw ñi. Kàddu yi Maître Khoureychi Ba. Ndaw yooyu nga xam ni bu ñu defee manifestation ñu jàpp leen, bu ñu nekkee béréb bu ñu doon liggéey ba miin ko ñu déguerpir leen, bu ñu defee fenn atelier mécanicien ñu jële leen fa. Waaw, ndaw loolu xanaa kon moom sol tenue dong moo ko mën a génne ci ni ñu leen tege ay gët. Xëy na, xëy na ndax budul ndaw yi nga xam ne ay ndawi Sénégal lañu tey sol ay tenue, yeneen ndaw yi ci des yépp daanaka ñu ngi dund ay jafe-jafe ak coono yu doy waar. Benn xeet lañu, benn nation lañu, benn njaboot lañu, ñun ñépp bokk li ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy Sénégal. Ki def politique ak ki ko deful, ki am takkatel ndomba tànk ak ki ko amul, mais lan moo leen différencier à part responsabilité bi nga xam ni da nga war a nekk serviteur sa peuple, ndax yaa ni dénk leen ma li ngeen moom, ma jël ci sama wërsëg, jël ci sama àq, mais du tey itam ma liggéeyal leen comme ni ngeen koy xaare ci man. Kooku war a liggéey nag pour ndaw ñi, mel ni ko fàtte ndaw ñi, di tuumaal ndaw ñi yaafus ak ñàkk jàmbaar, di leen tuumaal ñu amul vision ak ñu amul jom. Daanaka daf dañu mel ni kuy promouvoir la médiocrité, ndax bari na lool ci ndaw yooyee ñoo xamante ni bii bu ñu liggéeyul tous seen lépp di dox, ñii di liggéey bi bëgg a dee, dara du dox. Tout dépend ci nag xeetu liggéey bi nga xam ne moom ngay choisir. Mais de toute façon ñu ngi denc ay ndaw yu ànd ak mer, ñu ngi denc ay ndaw yu bégul, ñu ngi denc ay ndaw yu ñu dimbaliwul ci wàllu jàng, ñu ngi denc ay ndaw yu ñu dimbaliwul ci wàllu formation, Ñu ngi denc ay ndaw yu ñu dimbaliwul ci wàllu am qualité ci ëllëg mën a tabax ëllëg gu wóor. Ñu ngi denc ay ndaw yu ñu xañ seen tool, denc ay ndaw yu mënatul a sàmm. Ñu ngi denc ay ndaw yu qualifié te amuñu fu ñu liggéeyee. Ñu ngi denc bien sûr ay ndaw yoo xam ni bu fekkee penn bénéfice lañ ci doon séntu, mën naa xëy nekk danger. Yéen homme politique yi, dellu soit seen xel yi te bàyyi ndaw yi ngeen di use. Yeewu nañu léegi. Anamu doxalin bu njëkk ba xewi na. Li ngeen am di ci tedd muy teraanga bi leen seen réew jox, te réew moom bu ñu koy wax ñu fa dëkk ñoo tax, génneeku leen ci ñi dëkk ci réew mi, surtout te doon ay ndaw. Ngeen di bokk ak ñoom alal ji ñu leen jox, bu leen ko lekk yéen dong. Avocat bi kat bu am solo la wax, bu mat a càmbar te mat a jàngat. Secteur boo dem, ndaw ñaa fa ëpp, waaye ni fa ndaw ñi ëppee noonu lañu fa gën a sonne itam. Souffrance boo gis, ndaw ñaa ci ëpp. Dee bu amee, ndaw ñaa ci ëpp. Jaaxle bu amee, ndaw ñaa ci ëpp. Bu ñu waxee wàllu kaaraange, ndaw ñi lañu yaakaar. Bu ñu waxee nekkin wu sell, ndaw ñi lañu yaakaar. Bu ñu waxee jubbanti réew mi, ndaw ñi lañu yaakaar. Bu ñu waxee force de l'ordre bi assurer suñu sécurité itam, ndaw ñi lañu yaakaar. Waaw, ndaw yooyu bu ñu leen sàggane ba ñu jàpp ni seen nekkin ci réew mi léegi menace la wala danger, fan lañu koy waxee? Kilifa politique yi war nañu xoolaat seen copie, war nañu xoolaat seen démarche, war nañu xoolaat fan la ñu jëmee Sénégal. Ndaw loolu nga xam ni day mat a voté te du mën a voté parce que dañu ko ni fii boo fi bindoo doo mën a am carte électeur. Ñu wax ko ko yombalal te ñu jafeelal ko ko lool. Ndaw loolu mooy dem ci ab mairie di wuti extrait de naissance, ñu ni ko numéro bi mu ngi fi waaye sa tur nekku fi, wala ñu ni ko sa tur mu ngi fi mais numéro bi nga joxe bokkul. Ndaw loolu moo njort ni dañu jaay nationalité am. Ndaw loolu nga xam ni daa bëggoon di tukki di dem ak a ñëw, waaye mu mel ni fi mu dëkk moom ku baax dëkku fi. Saa bu demee bëgg ñu may ko visa ngir mu dem ci réew yu tugal yi, dañu ko koy gàntalal. Non seulement gàntalal ko ko, mais jël xaalisam, duñ ko ko delloo. Ndaw loolu nga xam ni bari na lool tey ay jafe-jafe yi muy jànkuwanteel, moom la ñuy tuumaal terroriste. Ndaw loolu la ñu yaakaar ci moom njub. Moom la ñuy tuumaal Samba Boy. Ndaw loolu la ñu yaakaar ci moom mu jubbante Sénégal. Moom la ñuy tuumaal al toppe. Ndaw loolu la ñu yaakaar ëllëg mu diriger Sénégal. Moom la ñuy tuumaal ko amul dara te wéerul fenn. Ndaw loolee la ñu yaakaar ëllëg mu doon kenn buy taawu Sénégal, ñëpp wéeru ci kawam. Côté boo séentu, ndaw la ñu yaakaar ëllëg mu gàddu ko, taxawu ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu éducation, ci wàllu doxalin, ci wàllu gestion, ci wàllu état. Ndaw loolu bu ñu ko sàgganee tey, mel ni ku ko rënk te fàtte ni ñor na, day xëy benn suba xeeñ nget gàlle wax pour nga génne ko, ndax ñor na ba yàqu, dootoo ko jëfandikoo. Suñu ndaw yi fokk ñu jàppandalal leen, bàyyi leen fa ñu nekk di liggéey te encadré leen. Ñu soxla tàggatu, ñu tàggat leen, di leen piloté te di leen accompagner ci lépp loo xam ne dóor waar la. Bàyyi leen ak seen ay droit, bañ leen a persécuter, bañ leen a sonal, bañ leen di bundu xataal. Bàyyi leen ñu manifester, bàyyi leen ñu wax li ñu xalaat, bàyyi leen ñu dund ci réew mi dundinu démocratie, bàyyi leen leen ñu jàng ndax dañu bëgg a def enseignement supérieur. Bàyyi leen leen bu dara sooxee ci seen gestion, ñu ñaxtoo ko ci biir fa ñu nekk. Bu dee étudiant université, bu dee employé beneen ci bintu bérébu liggéeyukaayam, bu dee artisan bi, ñu bàyyi ko ci fa mu nekk ngir mu mën di exprimer li nekk ci xelam ak xalaatam. Bàyyi leen di fowee ndaw ñi. Seen dund dafa am valeur, mais ku ko sàggane itam, seen dund dafa mel ni poson. Merci maître. Avocat bi di maître Khoureychi Ba, leçon de vie bu am solo la jox suñu gouvernant yi, suñu père de famille, suñu kilifa diine yi. Képp koo xam ne am na ndaw yu lay fréquenté, mu ngi lay xamal ni la moytandikul di fowe ndaw ñooñu. Lu baax ñoom la, waaye du ñu bëgg a yàq mu yàqu, ndax âge bi ñu toll ak kantan bi leen Yàlla defaral. Par contre nag, Afrique moom dañuy décrédibiliser ndaw, dañuy dévaloriser ndaw, dañuy tas yaakaaru ndaw, dañuy bundu xatal ndaw, dañuy ñàkkal fayda ndaw. Bu ndaw deewee sax, dañuy sewal ab dëjëm. Malheureusement, c'est vraiment dommage. Merci maître.